Ñu dem nag directement ci Mame Mbaye Niang mi nga xam ne ñu bari jàppoon nañ ni président Sall moo nekk ci ginnaawam ak di ko defloo. Ndeke yoo aw yoonam lay xàll, bëgg a setalub deram ngir bëggub liggéey bu yëf yi pare ca bitim réew. Loolu yi tax na daal nee na muy def li muy def. Ñu déglu dellu si waat.
D'accord ci leen dialogue bi, président de la République moo ko woote, mu créé ay jafe-jafe yu ne ñoom ñu nangu ñëw. Président toog ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, institution yi, gouvernement bi, kilifa nekk ci réew mi. Président dajale réew mi, créé ay commission, créé commission politique. Commission politique bi ñu sas leen ni que dañoo war a waat Karim Wade ak Khalifa Sall ci jeu politique bi pour ñu mën a bokk. Mu doon loo xam ni kenn li ngor ak ngëm-ngëm ak dëggu wax mooy kenn warul laam-laamee seenu bokk, parce que dañoo ay techniciens de droit ñu ñëw pour ñu xool nan la ñuy légiférer loolu mën a am. Man exclure ma kenn. Bu dee njuumte am na ci commission politique ba lañ doon defar am lu ci manqué, ca jàpp naa ni am na lu ci manqué parce que ñu parti amandi dañu war a woote waat dialogue bi.
Assane, ana li ana kii wax naa joxo kii ah.
Doxalal.
Doxalal mooy la déedéet, amul doxalal kay. Ah déet, tey kenn du wax tam dara.
Luñ koy wax?
Li ma supporté te soxla ko, lu tax joxoo ko topp?
Mooy doxalal.
Ah déedéet, doxalal la kay. Léegi doxalal mooy lan? Man li ma supporté te ak li ñu wax kii ba ci Karim Wade beeg Khalifa Sall.
Loolu da nga koy wax rek, amul problème.
Waaw.
Doxalal loolu.
Doxalal.
Doxalal
Non, xam nga toog dafa gaaw, su ma génnee xam nga lu muy wax tey du man lii lañ ma jox.
Waaw, doxalal.
Doxalal.
Moo tax waa ji nee na la doxalal kay.
Déet, damaa bëgg léegi non, bala mu naan doxal damay bañ a nës nësal, bu ko defee dañ naan kii kat lii la supporté, lii la laaj ak lii mu ñu jox.
Waaw, léegi ku bëgg la na dem seetaani lépp rek.
Dégg nga ko nii la média di doxee, ku ko bëgg demal seetaani ji ko.
Li nga wax kum doy na si bàyyi xel te diglu.
Déedéet, non, mais loo supporté da nga ko war a joxe. Yow tam booy joxe del joxe loolu mat. Aywa Mame Mbaye, kon ñu bari ñuy foogoon ne président Sall nekk ci ginnaawam. Ndek yow dafay xàllaaw yoonam pour seetal deram ci mbir Ousmane Sonko, ndax bu paree am na lu koy xaar ci bitim réew. Ñu ni déeta waaye Mame Mbaye wax na daf mel ni lu jëm ci wàllu candidature Khalifa ak Karim Wade.
Waaw, Mame Mbaye de li mu def nii dafa am solo, ndax dégg naa ko mu wax ko ci biir ni moom politique du métier am. Waaw, politique du métier am, dafa am métier te it bitim réew dafa war a def liggéey bu am solo. Xam naa ay entreprise la fa bëgg a taxawal ak yu am solo. Te gaa yi nga xamante ni ñi ngi jàppoon ni Mame Mbaye kat bi laata président Macky Sall yi falu bu jëlee ab jiin dina am ak moom 15 jours di ko sol, tisetu 13 jours di ko sol. Wax dëgg Yàlla doon benn waaye boo xamante ne ku ko gis gis ko mu xiif, ñooñu lay tontu xamal leen ni leen man politique du sama métier, mais dama am liggéey. Liggéey bi nag si ginnaaw bi mi ngi siy xalaat nii pour bu président Macky Sall wàccee mu wàccandoo ànd ak moom dem liggéey bitim réew, te bitim réew mënu faa dem te jiiñ ko ak sàcc, ndax bitim réew boo ñëwee di taxawal dara ñu xam ne ab sàcc nga doo ko fa taxawal. Xaj na moo tax nag mu bëgg deram seet wecc lépp leer ba ñu xam ne kii du ab sàcc si këyit yi, bu ko defee moom mën a dem bitim réew taxawal ay entreprise am, liggéey liggéeyam, bàyyi Sénégal noonu. Comme que Sénégal dañ koy xeex wala Sénégal dañ koy xas wala Sénégal dañ koy jiiñ ay sàcc wala Sénégal dañuy jiiñ naan alalu askan wi la jël def ko ab société fii. Léegi nag bu toxalee société yi yóbbu ko bitim réew, Sénégal duñ gis société yooyu ba koy tuumaal. Li mu def daal lu am solo la.
Alaaji, noo gisee Mame Mbaye dafa mel ni wax na sax ba wax ci candidature Ousmane kii Karim ak Khalifa Ababacar Sall.
Xam nga ñu bari dañuy faral di wax ni dialogue bi am na njariñ, ndax dialogue bi réglé na problème yi. Problème nag kenn du ko réglé ba noppi di ci delluwaat. Bu boobaa réglé wut di, parce que ba léegi ay problème des na ci diggante ki nga xam ni mooy Karim ak Khalifa. Kon problème yi bu doon dañoo defoon dialogue bi ngir régler problème yi, lu tax problème yi des ba ñoom Mame Mbaye di ci waxaat? Kon moo lay wan ne la problème yi moom du woon dialogue moo koy régler. Waaw, maanaam xam nga tey kiy wax ne la kaa ñu waxtaan, toog ba mu neex ko mu xañoon la lépp.
Xëy xëy na la kaa ñu waxtaan ma régler la sa problème. Nga dem wuyu ji ko. Te bi nga koy wuyu ji moom it da doon régler problème am.
Waaw, moom mi woote.
Jàppoon na ni problème am la bëgg a régler te faaw mu utiliser leen ngir régler problème. Bu jàppee ni ñëw ngeen, problème am moom ci jëmmi boppam régler wut. Il faut mu wan la ne yow it sa bos des na de, waaye du man. Peut-être que ni fële la kiiwee wala fële la kiiwee wala fële la kiiwee, mais man moom du man. Parce que Mame Mbaye li mu waxee moom dafa mel ni bu jafe-jafe amee it du président.
Du moom.
Waaw.
Waaw.
Parce que ay experts yooyu ñuy wax dafa mel ni experts yooyu lañ bëgg a wax ne bu jafe-jafe amee ci ñooñu la daal. Loolu mooy li nga xamante ni moom la expliqué ci mbir mi. Leneen li mu wax ci wàllu liggéey Mame Mbaye nag, maanaam xam nga Sénégal da ngay gis ñu bari ñu wax ne consultant la, lii la, wala man lii du sama métier, politique du sama métier, sama kii. Mame Mbaye xamee woon nga ko beneen poste muy liggéey bu dul politique yow?
Mame Mbaye?
Waaw.
Non, ba nga xamee ba léegi ci politique laa ko xamee.
Ci politique nga ak kii nee na militant la woon.
Ah, militant fonction.
Waaw.
Militant.
Ah, ci réew mi fonction la.
Militant fonction.
Waaw, c'est que Mame Mbaye même bu demee di taxawal dara it, gëwuma mu dox.
Ok. Lu tax?
Waaw, parce que ndax yiñ ko fi dénkoon yëpp ak ay milliards doxaloon na ko. Parce que doxal dara idée la, ay xam-xam la. Way laa nga nangul ay boroom xam-xam ñu ñëw doxalal la say mbir. Peut-être nag jamono ji am na alal, waaye na dellu ci way Souleymane Faye bi mu ne boo amee te xamuloo, ki xam jóge ci àll ba ñëw jariñoo ko.
Mame Mbaye boroom xam-xam la.
Lu ko boroom xam-xamu lan? Lan?
Est-ce que ku nekkul boroom xam-xam di nga dugg ci état bi fa occuper ay fonction, ay postes yu
Ça dépend rek ci ni ñuy fale, kii fal ni muy fale. Ça dépend ci kiy fal nu muy fale, ndax day tànn nit ki. Ndax Sénégal moom li ñu gis mooy nga am base way laa nga mën a défendre njiitu réew mi.
Non, am na ñuy fal ngir xam-xam.
Comme kan?
Mame Mbaye mi poste yi mu yor yëpp kon lan pour lan la?
Non, damay laaj, bu dee am na xam-xam kañ nga dem xam-xam li lii lañ ko fal doxal na ko.
Dama jàpp ne ku ñu fal am nga xam-xam.
Waaw, Mais pour am xam-xam da nga koy wane. Dañ naan diw def na ay preuve. Mame Mbaye lan la def ci poste yi ñu ko jox yëpp? Xam Waaw.
Lu ñu def. Non, liggéey na fa, ñun ñu amul accès pour dem fa rek, mais am na lu mu fa liggéey quand même.
Waaw, mais li mu fa liggéey kañ laa bëgg gis. Wax dëgg fa Yàlla, bu ma ko gisoon wax ko. Yow ndax gis nga ko wala da nga Waaw, daa c'est
Non, dama ne man gisuma ko, mais dama ne. Xanaa buñ ko mënuñoo fal nit ki fenn mu yàgg fa te liggéeyul.
Ah kañ mën na faa yàgg, ça dépend ci la fa yàggal. Bu fekkee ne bi politique yaa ngi jàppale kii kañ.
Kan?
Yaa ngi jàppale président, ñoom loolu la ñuy wax, yaa ngi jàppale président. Ci nañuy jàppale président. Xam nga jàppale président moom dafa bari ay façon.
Waaw.
Xam nga tey jii am na ñoo xamante ni bii tey boo leen gisee ñu nommé leen ci yenn poste yi wala ñu def leen ci kii, da ngay xam ni ñii wax dëgg fa Yàlla amuñu xam-xam, amuñu benn xam-xam, mais peut-être am na loo xam ni mën nañ ko nangu, mais nekkul ni xam-xam moo leen fa yóbbu. Loolu nag bokk na. Xam nga parensaay dafa am benn coupe du monde bu digar yi Sénégal mooy defe naa que France mi ngi ko njëkk a jël, defe naa kii nu mu tuddati 98 defe naa.
Brésil.
May ñu ci wàllu football yow. Yaa ngi dégg.
Brésil rek France demoon final bi.
Man ci Mame Mbaye laa ne, bàyyil football bi. Maa ngi ci Mame Mbaye.
Léegi.
Non, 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 Assane nag bu fi def
Moom moo tudd football bi, man match boobu seetaan naa ko ba mu jeex tàkk di.
Xam nga. Français yi dañ doon wax digar yi di ko wax ne ko ngir Yàlla waxal ni mënoo. Comprendre nga?
Waaw.
Waxal ni mënoo, parce que ñoom dañu jàpp ni rek Zidane moo ko kii woon quoi, moo tax xaritam la, moo tax ñu jël ko. Comprendre nga? Mais français yi dañ ko doon ñaan ne ko ngir Yàlla, pour nga nekk patriote, nangul ni mënoo. Bul dem. Comprendre nga? C'est que par yenn saa yi nit ki Non, mais non.
Mais mënoo moom ay xalaat la. Mën naa toog fee nday daan ni.
Waaw, mais xam nga
sooy mi wala Assane mi xamul dara, mënul dara.
Waaw, xam nga li gën a bon.
Mais Waaw.
loolu mën nañ la ko wax. Maanaam mën nañ la wax ne la mënoo.
Waaw.
Fekk yow mën nga, mais boo ñëwee da ngay wan nit ñi.
Ni mën nga.
Mën naa. Xam nga lan nga leen koy wane ci li nga fay def. Xam nga tey jii Sénégal am na ñoo xam ne dañuy nangu, mën nañ la nangul, mën nañ gis ne biñ lay nomee ci bërëb, nanguwuñu woon ni mën nga ko.
Mais ñu gis ni taxaw nga fa taxawaay boo xam ne ña waxoon ne na mënoo nangu ni ah wax dëgg fa Yàlla mën nga. Mais Mame Mbaye tey ku ne munut, mais da ngay am raison. Parce que lan la ñuy tegal pour wan ne ñu doxal na li nga xam ne moom lañ ko mës a dénk.
Ku ne mënul.
Parce que yaa ngi nii mënoo ñu cee indil dara.
Mais suñu état yi ni muy doxee.
Waaw.
Nit mën naa nekk di liggéey te doo xam lu muy liggéey.
Tëggoon na soirée ay soirée sax organisé woon na soirée boo xamante ni 14 régions yëpp la wëroon.
Organisé.
Soirée artistes yëpp la jëloon yóbbu wër 14 régions bégal xale yi.
Loolu kañ la woon?
Waaw, mooy kii biñ doon wër doon, waaw.
Bi mu jiitee ministère
Ah, moo ko defoon.
Waaw.
Ok, loolu kese la liggéey.
Loolu kay carrière. Ah waaw, artistes yëpp la jël wërale leen jiital Youssou Ndour.
Waaw.
Ba artistes yi kaas naan jotuñu si mën nañ see gis seen bopp.
Waaw, boobu gis nga ñëpp a ngi kaas.
Loolu kay ndam la.
Non, kaas moom mënta ñàkk Alaaji, kaas moom foo dem ñu ñaa ngi kaas.
Maanaam lépp lu ah non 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 non, xam nga non non non, déet, may war ta demee noonu quoi. Xam nga tey kaas mën na ne, mais façon bi mu ko defee moom la ñëpp doon kii ba ci ñoom Kumba Gawlo ñoo ñëpp amoon nañ lu leen naqari parce que façon bi mu ko defee moo nekkul noonu quoi.
Waaw.
Maanaam dafa mel ni rek day jàppale copain am. Noonu la ko nit ñëpp gisee woon doxalin bi nga xam ne moom la doon doxal.
D'accord.
Donc nag fi mu toll nii lii muy wax nii naan damay dem pour liggéey leneen, politique du sama métier, te li nga am yëpp yaa ngi ko jëlee ci politique quand même nag yenn yi technicien lan Mame Mbaye à part politique fan la ma fan nga lan nga ko mës a gis mu def?
Est-ce que du technicien? Ah, mais Idrissa Seck somewul fii presque 15 ans te mi ngi doon tedd di liggéey def lépp.
Waaw. Waaw.
Nee na technicien la. Ablaye Wade bi mu kiyee ba léegi technicien.
Waaw, mais ay xam nga waaw xam nga Idriss Seck tamit bon mi ngi doon tedd di def lu ne.
Waaw, te nee na technicien la.
Waaw, mu nee na
Idrissa Seck amutu magasin, amutu tool, amutu oto buy daw, amul ay Njaga Njaay, amul taxi. Te mi ngi doon tedd bi mu kiyee presque 15 ans mu toog di some te mi ngi tedd.
waaw.
Moo tax ma ne gars yi ay technicien lañ, am nañ yeneen xam-xam yu ñuy jëfandikoo.
Yan xam-xam?
Technicien.
Technicien wala technicien kañ da ngay leeral technicien wu li nga doon. Mais xam nga Sénégal mooy nit koo xam dañ lay dugal ci nguur jekki-jekki ñu tuumaal la ay milliards. Nga génn bëgg a lekk milliards yi naan bon consultant la, technicien la, maa ngi consulter fii.
Technicien la.
Sénégal nag te dañoo yeb dëkk yi quoi tem ñaan sous raison bi jubbanti dëkk yi. Ban dëkk lañ jubbanti?
Da baax na.
Yow poste biñ la jox mënoo koo lijjanti nga naan yaat jubbanti dëkk sàngam ak dëkk sàngam. Xam nga yooyu mooy nax sa bopp quoi.
D'accord.
Te léegi nag nañ xam ni monde bi nekkatul fu ñuy naxee naxantee quoi. Nga ñëw jox ay nit quelque kii ñu jaay la non sa waay moo def lii moo def lii, loolu mënatu la ne. Parce que nit ñi dañoo xamante te information yi nii lay dawee. Fii ngay génn wax dara nit génn ne du dëgg. Li mu wax yëpp dara amu ci fu mu dem.
D'accord.
Parce que hôtel ya ngay fa gaay di dajeek ñoom xam bu njëkk ba moo mais léegi da ngay ñëw dugg ci hôtel ñu filmer leen waa jaa ngi nii di dugg. Day noos rek def fi dara ngay dem di lekk yaasa fii doma daa feesu loxo fu ne ngay dem di kii mais nit ñi xam nañ.
D'accord. Ok. D'accord. Man moom man li ma ci jaaxal moom ci réew mi mooy li nga waxoon keroog, mais su nekkuloon loolu moom ku ngeen fi taxaw ni liggéeyul dinaa jël sama caméra dem wane ji lim liggéey, mais comme yéen ni woon loolu commercial la, il faut mu fay, loolu ma ci jaaxal, mais sinon kon dinaa jël sama caméra ku ngeen ni liggéeyul ma wëri lim liggéey wane ko.
Moom technicien moom mën naa mu ngi bu la neexee sosal nit te yow ku la sosal nga yóbbu ko si yoon, loolu technique la.
Waaw, dégg naa beneen waaye buy liggéey ci droit naan Mame Mbaye bilan am lépp mooy moo ëpp lu mu porté plainte ci régime président Macky Sall.
Yii waaw, su li mu yóbbu si ay journaliste, li mu yóbbu si ay journaliste la laataa loolu am lu ko jiitu.
Man bu Sonko bi dong laa yëg ak waa Allo Dakar, Allo Dakar ak Ousmane Sonko bi rek laa yëg ak Karim Xurum Xaq ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla génne ci kaso bi moo Karim ndeysaan chettt.
Ku ko mas a wax dara yóbbu na la si yoon. Amin yaa rabbi.
Waaw.